Barakaatuhu.
Tey ban buntu nga ñu indil ci Burdatul Madih?
Tey nag ñu ngi ñëw ci ñaareelu buntu ci burdu, nga xam ni mooy buntu bi nga xam ni Muhammadul Busiri yi mi ngi ciy jàngale nit ni mu war a moytandikoo bànneexu bakkanam, ndax bànneexu bakkan soo ko toppee daf lay dugal ci foo xam ni du la gënal. Looloo taxoon Alquran ni: qad aflaxa man zakkaaha wa qad xaaba man dazzaaha. Qad aflaxa, texe na, man zakkaaha, ki nga xam ni dafa sellal bakkanam, waaye waxat xaaba, sooy na, perte na, man dazzaaha, ki nga xam ni salteel na bakkanam, tilimal na bakkanam, fexe na ba bakkanam def ay safaan. Looloo tax Muhammadul Busiri yu ci téere bii di Burdatul Madih, ci ñaareelu bunt bi, mu ciy wax ak bakkanam, waaye du bakkanam lay waxal, ndax moom nitu Yàlla la woon te Yàlla dimbale na ko bu mu am cër. Ndax xam nga ku dem bay gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku sa bakkan mënatu la, yaa mën sa bakkan. Kooku sa bakkan notatu la, yaa not sa bakkan. Waaye nitu Yàlla yi toujours ñoom duñu dañ mukk di ŋàññi seen bopp, di wax seen bopp ni ñoom duñu dara. Ndax nit ki nuy gën a suufee la sa bopp, wala ngay ŋàññi sa bopp, wala ngay ayibal sa bopp, noonu ngay gën a jege sa boroom subhanahu wa taala. Moo tax mu ni: man de sama bakkan bii dafa mel ni ku bew. Comme bew na nag, faaw mu wut koo xam ni mooy delloo si sama bakkan, jële ko ci mbew teem ga. Moo tax mu ni: man lii bi raddi jimaaxin min gawaayatiha kama yuraddu jimaaul xayli billujumi. Busiri yi ne: ana kan mooy delloo si sama bakkan ci màmm gi mu màmm, topp bànneex yi, topp àdduna yi, ànd ak seytaane def ko wéttal? Ana kan mooy delloo si sama bakkan ba mu bokk ci bakkan yi nga xam ni dañuy texe, comme ni nga xam ni bu fas màmmee, am ku yéeg ca kaw fas wa, téye laabu fas wa, na muy xëccee laab ja, poñe fas wa ba fas wi taxaw. Loolu laa bëgg ku ma ko defal sama bakkan, sama diggante ak sama bakkan ak seytaane, sama bakkan ak sa àdduna, sama bakkan ak bànneex yi. Busiri yi ni: wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Busiri yi ni: maa ngi lay xamal ni bakkan moo xale yam. Mu ni xale bi nàmp du nàmp mukk ba xëy ni yaayam feral ma, waaye yaayam moo koy feral xale bi fer. Mu ni sa bakkan nag yi mu bëgg te muy nekk sa dul noona, yow yaa ko koy aaye, tere ko ko, dox digganteem ak yooyu, mu bàyyi ko. Waaye soo ko bàyyee, dafay continuer rek di sàmm ca loola, dafay continuer rek di nekk ca loola, te loola du gën ci moom te du gën ci yow. Waaye mu ni bakkan nag dafa am partenaire bu muy àndal ku am doole, koo xam ni ñoom ñaar ñoo def seen benn coalition. Ñu ne ko kan la? Mu ni cheytaani. Moo tax mu ne: wa xaalifi nafsa wa cheytaana waazihima wa in huma mahadaaka nusa fattahimi. Mu ni maa ngi lay digal yow nit, na nga fexe ba wuuteeg sa bakkan ak cheytaane. Sa bakkan lépp loo xam ni daf la ko sàmmloo, daf la fa jaarloo, mu ni foofu na nga ko moytu. Nee na soo dee xuloog sa bakkan sax, seytaane ñëw di leen jéem a àtte wala mu leen di jéem a arrangé, di leen jéem a defaral, nee na bu ko topp. Wala tuti minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifu kayda alxasmi walxakami, sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi ñu bokk Yàlla, tey ci seen Burdatul Madih, bunt boobu lañ leen indi woon, di wane ni nit ku nekk war ngaa fexe ba moytu sa bànneexu bakkan, war ngaa moytu ba teqale sa bakkan ak seytaane, waaye war ngaa moytu ba sa bakkan fam lay sàmmloo nga bañ fa sàmm. Seen mbokku daara Oustaz Pape Makhtar Sylla ci seen waxtaanu Burdatul Madih ci RFM. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jaajëf Imam Makhtar Sylla. Yegg sak yéen ci beneen pàcc ci suñu émission bile ñu tuddee ko Lan la Maodo wax. Ndax Seydi Hadj Malick Sy li nga xam ne bind na ko bëri na lool ci sang bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jot nañoo gis ak El Hadj Malick Fall foofee ca Tiwaawoon ci ab colloque bu ñu fa doon amal démb. El Hadj Malick, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Thierno Saïdou Nourou Ba. Tur bi rek dafa am lu muy tegtale. Thierno Saïdou Nourou ci biir xadra Seydil Hadj Malick Sy. Ñu leen di delloo ziar.
Ndax mën nga gën a yaatal xamel wi?
Waaw, man la seen mbokk Hadj Malick Fall, directeur daara Serigne Pire Xaale Amar Fall ca Pire, di imam ratib de la grande mosquée de Pire ba tey.
Waaw El Hadj Malick.
Lan la Maodo wax?
Seydi Hadj Malick yi nga may laaj lan la wax? Nee na: wa laysa farqun baynama al insaani wal xayawaani duunama al irfaani. Diggante nit ak rab, lépp lu nit di def, rab da koy def. Am na yoo xamante ni sax rab moo ko dàq nit. Am na rab yoo xamante ni bii fañ ca mën a yegg, doomu aadama mënu fa yegg ak lu mu am am kàttan. Bu dee lekk noonu, ñoo dàq lekk doomu aadama. Lu ne rek, bu dee xeex, ñoo ko gën a jàmbaare. Kon lépp lu rab di def, doomu aadama da koy def. Lii tax nag doomu aadama bañ a doon rab, nekk ndawal sunu borom subhaanahu wa taala, muy jikko. Mooy loolu bu koy def, mu def ko ci anam gu dagan ak anam gu jikko woo gu teggiinu. Mooy tax mu teg bahima. Xam-xam bu teg ci jikko. Seydi El Hadji Malick, dañuy tudd gàmmu di ko tudd. Saa ñu tuddee gàmmu sax fii ci Sénégal, xel day dem ci moom ngir jagle gu mu ci am. Bind na ci, wax na ci, santaane na ko, woon na ci bokki jullit yi. Mu am benn baat bu am solo bu mu daan faral di wax, te sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, Yàlla na ko buur Yàlla doole gërëm, daan ko répété lu bëri. Baat boobu mooy lan? Mag mu amul lu dul génnu dëgg, di ko wax benn yoon ci at, di ko wax ci génn guddi, bu sañoon ku mu am dina ñëw fekkee kàddu googu. Fii ba góor saane ca Jolof, bëgg naa ñépp ñëw di ko fekkee. Muy lu am solo, muy génn dëgg. Génn dëgg gi mooy lan? Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waa ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy waa ji. Loolu mooy dëgg gi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom la ñu war a roy. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom la buur Yàlla tànn di wax ak moom. Yonent bi alayhi salaatu wassalaamu la buur Yàlla melal ni mu bëgg jaamam bi koy représenté fii ci kaw suuf mel noonu. Ba pare mu sant ñu ni su ngeen bëggee nekk samay xalifa ci kaw suuf, na ngeen roy ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy dëgg gi. Kon ñu dégg ci ni gàmmu lu mu xumb xumb, lu ñu mobiliser mobiliser ay moyens, dara taxu koo jóg lu dul ñu yeesal diggante jullit ñi, alaaqa, relation bi nekk diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak seen diggante, ñu yeesal ko. Takkaat leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, takkaat leen ci sunnaam, takkaat leen ci jikkoom, takkaat leen ci doxinam sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy gàmmu. Ñu war cee mu nekk occasion bu mag pour ñu di ci nafar jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sunu borom bu ñu demee ci alquran ne lenn rek la wax yonent bi, lenn rek la tagge yonent bi, mooy jikko. Lenn rek la sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñaan ma moo dolli la ci. Loolu mooy xam-xam. Kon humanité li mu soxla mooy xam jikko bu lalu ci xam-xam, wala xam-xam bu balle ci jikko. C'est très important. Sunu borom tànn jikko rek tagg ci yonent, ban koo tagg leneen. Ndax léegi boo xoolee monde bi ni muy évoluer, léegi lépp a bëri. Waaw, ni ko olof di waxee, lépp a bëri ba ni xasar, lépp a bëri. Xoola salle bi ñu toog, xoola chaise yi, xoola décoration yi, génneel ci mbedd mi, gisal véhicule yi, ay façon véhicule yoo xam da nga naan yi fan lañ jóge. Xoolal suñu mbubb yi, xoolal suñu portable, xoolal suñu matériel, appareil yi, xoolal lépp ni xasar. Demal marché, rawatina gàmmu gi, demal marché yi, demal ci mbedd bi nga gis yi fi nekk ci xéewal, lépp ni xasar. Lenn rek moo tumranke, mooy jikko. Te loolu rek moo mën a doxal àdduna, loolu rek moo mën a tax doomu aadama nekk xalifa sunu borom subhaanahu wa taala fii ci kaw suuf.
Loolu Seydi Hadji Malick moo ko baaxee.
Waaw, Seydi Hadji Malick moo ko wax. Xam-xam bu tege ci jikko mooy différencier entre doomu aadama ak animal. Sinon doomu aadama day wàññeeku nekk rab.
Loolu tamit baax na nit ñi xam ko, maanaam màggal yonte bi yemul rek ci daje di wax ci moom, waaye dañu wax ci li nga xamante ne dañu war a tënku ci moom, ci ay jikko ak yeneen.
Non, bien sûr. Boo xoolee mag ñi, te mën nañ jël tey exemple Seydil Hadj Malick, moom mi woote tey, amuñu woon jotu dajale ay mbooloo. Sama turandoo nee na ma alhamdulilah, mooy sama turandoo moom El Hadj Malick, moo tax ma tàmm sama turandoo moom mi ñuy waxtaane nii. Nee na: annaasu qaydun li man amal ilaha fala tamil ilayhim nadimu nnaasi fi walay. Boo jegee di wuti sunu borom subhanahu wa taala, wala sax nga am ay ambition, am ay objectif dans la vie, jaxasoo bu bari ak nit ñi dafa lay baare ba doo yëg fu nga jëm. Kooku kon lan lay doyee mbooloo? Moo tax bi mu wootee nii leen gàmmu, ala azimu layla alwiladati xisbatan, daf ko conditionné, ida lam yakun naxwal xaraami ulul la ko conditionné. Waaw, mais wax naa la ko sànq mu Waaw, da koo charte.
charte.
Isa dafa teg charte, dafa teg condition.
Te condition bi lu daqale lu naqaree matal la. Moo tax ñu war a góorgóorlu ba xam xëy, parce que boo demee ci lislaam tam amul lenn loo xamante ni aw yiwam, amul lenn loo xamante ni bii yiw la 100%, amul lenn loo xamante bi itam ay la 100%. Boo demee ci usulul fiqh dañuy fexe ba léegi yiw wi not. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Yàlla nañ buur Yàlla may nu gàmmu jàmm, gàmmu ci jàmm, ku nekk delluwaat fu nga jóge ci jàmm, mais delloo fa nag ak yóbbaloo aslëf ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo war a doon sunu modèle dolleeku un su dolleekoo sunu, waaw, moo war a nekk suñu royuwaay dolleeku, bu dolli ko sunu cofeel ci moom dolleeku, su dolleekoo sunu roy ko doy ko moom dolleeku moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ci jële loolu.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, mu ngoog mu nekkoon yóbbante ci lan la Maodo wax. Jaajëf El Hadj Malick Fall. Mbokku, jaa ngeen jëf. Yoonu gàmmu, seen émission fi lañ ko yemale tey jile. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi, ba ëllëg incha Allah ci beneen numéro.
Sunu loxo ci yoneen ka.